أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi bale muy sunu borom, borom bi tabaaraka wa taala Yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb di si nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Qur'an bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, tey nekk sunu juróom-ñeenteelu daje. Waaw, mu nekk sunu juróom-ñeenteelu daje, waaye ñu ngi ci sunu téeméereelu saar ak 13, kon wenn saara fa des. Saar wii mooy suuratul falaq. Waaw, falaq. Al falaq mooy xaruk suba. Waaw, maanaam bu ñu duggee ak guddi ba koy génn. Waaw, génn googu ñuy génne ci guddi gi dem ci bëccëg, loolu ak xar la. Waaw, dafa mel ni guddi gi dafa ngëbu woon, dafa tëju, bu ñu agsee ci suba rek mu daal di ubbeeku. Waaw, nga gis loo gisul woon, lu mel ni xaal bi nga téye ne mu nekk ci sa kanam nga koy xar, bi nga téye xaal bi gisa melokaan, maanaam li ngay gis boo moytul li wër xaal bi, waaw, lu vert ngay gis. Waaw, nga xar rek mu xonq cooy. Léegi xar gim xar moo tax mu daal di soppeeku. Moo tax guddi dañ cay nekk, génn ci guddi dugg ci bëccëg. Jamono ji ñuy génn ci guddi di dugg ci bëccëg nag, jamono jooju rek mooy xarub suba. Waaw, loolu mooy baatu falaq. Saar wi juróomi aaya la, juróomi aaya la. Ñu koy seexale ak saar wa ca kanam di suuratu naasi. Waaw, tudde leen muawwidatayni, muy ñaari saar yoo xam ne ay muslukaay lañu. Waaw, moo tax ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi mësta tëdd te jàngu leen, muy falax ak naasi, ndax ay saar lañu ñuy musloo. Lenn ci mufassiroon yi saxal ni li tax saar yi wàcc, ñaari saar yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi lañu njabaroon. Waaw, ay yahud fexeel ko. Waaw, ba koo xam ne daf doon liggéey ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi, fexe ba peñe bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi daan peñe woo, mu jël ko rocc ci ay kawar yóbbu, ñu am luñ ko ca def. Waaw koy ñu wax nag ni saar yi ba ñu wàccee, Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi waxal baat yi, ba mu ko waxee ci la njabar ga dañ. Waaye loolu nag boroom xam-xam yu bareet weddi ko. Waaw, weddi gi ñu indi ci ay tegtal, bokk na ci ñi wax ne histoire njabar gi ñuy wax dañu, maanaam dañoo dëppoo ci ni Madina la. Dañoo dëppoo ci ni histoire njabar gi Madina la amee woon, te saar yu màcc Màkka lan wàcce. Waaw, saar yi di saar yu wàcce Màkka, njabar ga amee Madina, kon saar wi ñëwul di wax ci ay njabar. Ok, ak yeneen ak yeneen, te mooy lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi li ko Yàlla ni wallahu yasimuka min annaas, Yàlla moo lay musal ci ay nit ñi. Waaw, bu ko defee nag kon boo ñu wax ni boo dëggalee ni nit njabar na ko ba njabar ga jàpp ko, kooku kat nga dàq aaya bale, kon wallahu yasimuka min annaas dootul amati cër kon ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi. Mi ngi noonu. Kon daal boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu wuute, waaye ñun daal li ñu ci yitteel mooy baat yii ca borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu la jóge ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi, mu yatt li ñu ko. Ok, baat yi di baat yu ñu xam, Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi ni ko muslul ci yii. Bu dee ñu wax ni njabar ga amoon na, mu yonent sallallahu alayhi wa sallam def na ko, njabar ga tàqalikoog moom. Bu dee nag ñu wax ni amul, Yàlla wax na baat yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi ni ko muslul ci ñii. Ok.
Moo tax kon mi ngi noonu suuratul falaq, lii mooy saaru xaru suba ga, muy ba nga xamante ni jóge nañ ci guddi jëm ci bëccëg. Moom de mooy 113. Ay aayaam 5 aaya lañ. Bismillahi arrahmaani arrahimi. Bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji. Arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahimi moom mi yërëm ko neex ci àllaaxira. Yàlla nee na qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na Muhammad waxal ni a'uudu, maa ngi muslu bi rabbil falaq, maanaam maa ngi muslu bi rabbil falaq ci boroom xaruk suba, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom moom guddi, moo moom bëccëg, moo indi woon guddeem ba mu yàgg mu jële ko fa indi bëccëg. Boroom falaq moomu di Yàlla, maa ngi muslu ci moom. Ci lan? Min sharri maa xalaq, ci ay lépp loo xam ne moom boroom falaq bind na ko. Waaw, Yàlla mi nga xam ne moo moom suba, moo moom xaruk suba, moo moom guddi, moom bëccëg. Yàlla moom lépp lu mu bind lu ca am ay wax, maa ngi koy muslu. Waaw, maa ngi wax ne Yàlla musal ma ci ay loola, min sharri maa xalaq, mooy ayu lépp loo xamante ni borom falax mooma bind na ko, te mooy Yàlla miy wax kat. Yàlla ni wa min sharri gaasixin, ak ayu marax, ayu marax, marax maanaam guddi. Waaw, ayu guddi, guddi goo xam ne ma ngay dugg si, loola mooy marax de. Maanaam marax boo xasee xam ni yegg si na, waaw, bu xasee dugg si, maa ngi muslu ci ayu marax. Waaw, ku ne xam na ni marax am na yiw, waaye am na it ay, ndax bu marax xasee dugg si muy guddi, jaamukati Yàlla it ñu ci ëpp guddi la ñuy jóg di jaamu Yàlla, ñu ci bari seeni liggéey guddi lañ koy def. Waaye mooy katu Yàlla yetam ñu ci bari guddi la ñuy jóg, samba boy guddi la ñuy jóg. Kon marax maanaam bu xasee dugg si am naw ay. Moo tax mu ne wa min sharri gaasixin, ak ayu marax isaa waqab, ndéem xas naa feeñ. Maanaam marax bu xasee dugg si ba nga xam ne ña ngay dugg ca guddi ga, ay wu nekk ca guddi googa rek. Yàlla nee na yonent bi salawaatu salaamu alayhi muslul ci ayu loola, muy ayu marax, ayu guddi. Yàlla ni yonent bi salawaatu salaamu alayhi wa min sharri nafaathaati, ba tey dellu di muslu ci ayu walkat yu jigéen ya, maanaam ëfkat yu jigéen ya, fil uqadi, ca fas-fas ya. Ñi nga xam ne ay njabarkat lañu, jël ay buum di fas, di ngunum ngunum yi di ca tëfli di fas. Mu ni ay loola ñi nga xam ne ña ngay fas wa ay wa nag la wax. Gis nga de boroom xam-xam yi am ci dégg-dégg, moo tax mag ñi kenn du ñoom. Ñii dañuy wax ne kon kat di ëf ëfëg di ëf ci ay pas-pas, yor ay wëñ di wax dara di ca ëf, kon kat dafa xaraam. Am ñenn ñu wax loolu, waaye déedéet, bu araamee de da ngay kon da nga arrière ca gannaaw, daan ni kon de dund ci guddi sax araam na, ndax borom bi jalla jalaalu adda kamaaluhu muslu na ci ayu guddi. Waaw, dund ci fajar daa di xaraam bu boobaa, kon dana bari lu yaraam ci côté booba. Waaye dafa muslu ci ayu, maanaam ca ay wa, lu ne ca ay wa, lu nekk dafa amu ay, mu muslu ca ay wa. Kon ka nga xamante ni guddi am na wiiw, comme niñ ko waxee léegi, am na safaan, am na ay, waaye itam ëf ci ay pas-pas am na aw yiw, am na safaan. Safaan ba moom la muslu tamit ki nga xam ne ma ngay def lu bon, ma ngay njabar di ëf. Min sarri nafaasaati fil uqad. Lenn ci boroom xam-xam yi naan waaw, lu tax mu waxul nafaaxiin, xaamul nafaasaat, walkat yu jigéen ya la wax de, waxul walkat yu góor yi, ña nga xam ne dañuy ëf ci ay pas-pas tey ay góor. Ñu ne jamono booba ñu ji bari ci jigéen ñi ñooy doon ay njabarkat. Xam naa ni mi ngi raamat ndànk, ndax ñu bari ngay dégg ñu ne ay njabarkat lañ, ay jigéen lañ di woote. Waaw, jërul tudd ay tur, waaye bari na ay jigéen yoo dégg dañuy woote, maanaam di sànni petaaw, gis naa léeg, waaw, nangam sàngam dana am ca match ba, nangam dana am ca làmb ja, nangam dana am, nangam dana am. Lu ci ëpp jigéen, am nay góor, waaye jigéen ñaa nga ca biir. Moo tax min sharri nafaasaati fil uqadi. Bu boobaa nag ña ngay jéem a toog palaasu Yàlla di wax xaybu la nga xam ne Yàlla rek ko moom.
Dénk ko, dénkaanewu ko, téyel ko boppam, ñu ñëw di ko ci di ca puusanteeg moom. Waaye Yàlla rek Yàlla, da ngay jëm bam yàgg nga gis ni génne nañ leen ca bañ set wecci. Waaw, ba léegi kuy wax sax dootoo ñemee wax, wala boog booy wax da ngay wax wax joo xam ne ñaari day jamtalu, ñaari yëpp fay mën a nekk. Bu amee nga ni lii laa doon wax, bu amul nga ni loolu laa doon wax noonu. Wala boog nga daaj talu ca ba set wecc naa ah waxuma nangam dafay am de, foofu nangam jooja am, doo masa taxawati naan dama ni woon nangam dina am. Waaw, noonu leen Yàlla nattoo. Ñu ngi fees dell ci réseaux sociaux yi boo seetloo, mi ngi noonu. Moo tax Yàlla nee na min sari nafaasaati, ci ak ayu képp koo xamante ni maanaam ab ëfkat la bu jigéen fi loqadi ci pas-pas ya. Waaye min sarri xaasidin, ak ayu képp ku iñaan, isaa xasada bu nammee iñaane, ki nga xamante ni dafa amu keñaanam. Waaw, yonent bi salaa salaamu alayhi neewoon na maa ngi leen di moytuloo iñaan, ndax iñaan kat day xëy di añ, di reer, di ndékki. Moom iñaan lu muy añeek lu muy reer ak lu muy ndékkee. Yonent saa salaam nii seen jëf yu baax yi. Waaw, iyaakum wal xasad fa inna al xasada yaakulu al xasanaati kama taakulu naaru alxatab. Waaw, kama taakulu naar alxatab, maanaam lobb bi lu mu rëy rëy safara see koy lekk ba mu jeex, waaye sa jëf ju baax ji lu mu bari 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 bari, sa keñaan gi nekk ci sa biir mën na koo lekk ba mu jeex tàkk, ndax bu nekkee ci sa biir moom dafay dund, di añ di reer di ndékki, di ndékkee di añee di reere sa jëf ju baax jooja. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne nag muslu muslu ci ayu képp koo xamante ni dafay iñaan, isaa xasad bu na mee iñaane bu ñëwee ak kañaanam. Waaw, ñu wax ne mooy Yàlla yépp nag moom bokk na ci mooy Yàlla yi ci yées, ndax mooy Yàlla yu ci bari am na bànneex te ko koy def. Waaw, dañu wax ne lu bari am na bànneex te ko koy def, waaye iñaan moom naqar lay teg ki koy def ba pare mu am ca bàkkaar. Kooku nag dara jëru ko. Yàlla na borom bi jalla jalaalu azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Moom mbokk yi, saar waa ngi noonu, suuratu Falaq di juróomi aaya. Am na kon benn saar moom mooy def ci kaamil bi ci suuf incha allah, muy suuratu Naasi, te ñu leen di seexale. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp. Lépp lu ci leer jàpp nga Yàlla mbaa xam la it, lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matug doomu aadama, waaye leer rek lañ ci jublu. Waaye li ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu illa al-islaah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, saar waa ngi noonu, suuratul Falaq, saaru xaruk suba. Xaruk suba mooy ñu ngay génnee ci guddi jëm ci suba. Diggante boobu génn ga ñuy génn ca guddi jëm ci bëccëg, fajar googa, loolu mooy falaq. Maanaam xar gu muy xar ñu jóge ci guddi jëm léegi nag ci bëccëg. Moom saar wi de mooy téeméeréelu saar ak 13. Moom ay aayam juróomi aaya la. Makka la wàcce. Auzu billahi mina shaytaani rajimi. Nee na bismillahi, ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji. Arrahmaani, moom mi xéwal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahimi, moom mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Yàlla nee na qul, neel, maanaam waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne audu, maa ngi muslu, bi rabbil falaqi, ci borom falax. Wéeru naa ci borom falax, Yàlla mi nga xam ne moom falax, moom guddi, moom bëccëg, moom diggante ba. Yàlla moom wéeru naa ci moom di muslu min sarri ma xalaq, ci ay lépp lu mu bind. Waaw, moom borom falax moom lépp lu mu bind ay loola. Kon Yàlla daa du ñu ni lépp lu mu bind am noo ay, waaye bari na lu mu bind tem amu ay. Lam bind nag kon maa ngi muslu ca ay la cay aw ay. Yàlla na ma Yàlla musal ca loola. Nee na yonent bi salawaatu salaamu alayhi muslul ca loola. Wa min sarri gaasiqin, ak ayu marax muy guddi, isaa waqaba, ndeem feeñ na. Moom guddi itam dafa amu ay, waaye guddi bonul, waaye la cay aw ay la Yàlla ni yonent saa sallam muslul ca loola. Wa min sharri nafasaati, ak ayu ëfkat yu jigéen ña, fil uqadi, ca pas-pas ya muy njabarkat ya. Wa min sharri xaasidin, ak ayu képp koo xamante ni aji iñaan la, isaa xasada, bu dikkee nara iñaane. Mbokk yi, Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.